Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaatan wa salaaman ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci yonentam bi nga xam ne moom la tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu am mbégte ànd ak yéen seen YouTube Daaray Sëriñ bu mag bi, ñëw ak yéen ci sunu jataay bi ñuy amal ci xasida gu tedd gu màgg gi di Tuxfatul Mutadarrin fi tawasuli bi asmail mufaddalin. Tey nag mooy sunu fukkeelu jataay ak juróom-ñaar ci sunu xasida gu tedd gi. Waxoon nañ leen xasida gi sëñ bi mi ngi ko way ci bahru rajas. 58 bayit la ak juróom-ñett, 58 vers moom la. Limu baat yi def na 493 baat, 493 baat. Loolu moo tolloog turu Yàlla wi di Fattaax. Soo jëlee valeur numérique am boole ci ñeenti araf yi mu doon, 489 plus 4 égale 493. Kon gis nga ci ay bayitam day tolloog turu Yàlla wi di Muhyi, ci ay baatam day tolloog turu Yàlla wi di Fattaax. Waaye bu dee ci ay xarifam def na 2204 araf, 2000 araf ak 204 xaraf ñoo composé xasida Tuxfatul Mutadarihin. Loolu nag dafay dox ci ñaari turu Yàlla yu sëñ bi indi ci njëlbeenu xasida gi. Fa xultu yaa xaribu yaa mujib. Xaribu ak mujibu 367 la. Soo ko multiplier par fil jihaati sit fois six mu jox la 2202. Ñaari tur la, nga boole ci deux yooyu mu jox la 2204. Kon ndekke ñaari tur yi sëñ bi indi ci njëlbeen gi dafa am alaaqa, dafa am relation ak xasida gi. Moo tax sëñ bi indi yaa xaribu yaa mujib. Fa xultu yaa xaribu yaa mujib, soo ko arrêté dala jox 999 tolloog rafiu darajaat. Kon xasida gu neex googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Xasida googu nga xam ne gaaw na lool ci faj aajo, ñu ci lugg jaan di ci mocc ku jiit fet, mu gaaw lool ci defar wali mu yàq. Ànd nañu ak yéen ni sëñ bi indee ulul azmi, juróom ñi gën ci yonent yi, sëñ bi def tawasul ci ñoom, kenn ku ci ne mu ñaan ci yow. Ba mu noppee mu song al asratul mubashara bi ci janna, tàmbale ko ca ña ca gën muy Abubakar Sadiq, Omar, Usman, Ali. Tey nag ñu ngi ci wa bi saidin wabni awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fitani. Di def tawasul ci Ibnu Awf ginnaaw bi mu defee tawasul ci Saxiid. Ibnu Awf mooy Abdurahman Ibnu Awf Ibnu Abdu Awf Ibnu Abdul Xaaris Ibnu Zuhra Ibnu Kilaab Ibnu Murra Ibnu Kaab Ibnu Luay Ibnu Ghalib Ibnu Fihr Ibnu Malik Ibnu Nadra Ibnu Kanaana Ibnu Xusayma Ibnu Mudrika Ibnu Ilyas Ibnu Mudar Ibnu Nasar Nisar Ibnu Maad Ibnu Adnaan. Kon ci askan wi la bokk. Nga xam ne mook yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ñu ngi daje ci maam ñuy wax Zuhratu Ibnu Kilaab. Nga xam ne banu Zuhra ñoom ay nijaay lañ ci yonante bi. Nga xam ne kon Abdurahman al-Xurasi az-Zuhri moom la. Yaayam nag mooy Ashifa wala Asafa bintu Awf Ibnu Abdul Haris Ibnu Zuhra Ibnu Kilaab, ba ni ngay agsiwaatee ci ma Adnaan. Kon sëtu na ci foofu ci néeg ndeyam ak néeg baayam. Safa mii di yaayam, yaayam mooy Salma bintu Amir. Abdurahman Ibnu Awfin mii sëñ bi def tawasul ci moom, wa bi Saidin wa bani Awfin, amoon na ñu bokkaloon. Am na ko ñu Abdullahi Ibnu Awf. Am na Aswat Ibnu Awf. Am na Atika bintu Awf. Ñu ngi gane àddina ci Makka ginnaaw amul fiil bi atum ñay ya bi mu weesoo ba am 10 at ci la Abdurahman ibn Awfin gane àddina. Nga xam ne yonent bi magee na ko 10 at, ndax yonent bi moom ci amul fiil la gane àddina. Wax nañ ne turam lu njëkk Abdurahman ibn Awfin yonent bi di ko tuddee, turam moo nekkoon Abdu Omar. Am na ñu wax ne turam moo nekkoon Abdul Kaaba, waaye keroog ba mu tuubee dugg ci lislaam la ko yonent bi tuddee Abdurahman, ñu koy dàkkantale Abu Muhammad. Kon kooku mooy Abdurahman ibn Awf mi sëriñ bi def tawasul ci moom naan wa bi saidin wa bni awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fatani. Nga xam ne moom ak duggam ci lislaam mi ngi jaare ci loxoy Abubakar as-Siddiq. Gàddaay na dem Éthiopie, Habasha, ci gàddaay bu njëkk ba. Gàddaay na dem Madina, fekk ne mboolem xew-xew wala xare yi amoon ci jamono yonent bi, fekk na Badar, fekk ne Uhud ak Xandax, xare yëpp fekk na ko, ak bay'atu Ridwaan fekk na ko. Kon kooku mooy Abdurahman Ibnu Awfin. Ku Omar Ibnu Xataab radiyallahu taala anhuma daan diisool la. Omar sax boole woon na ko ci juróom-benn yi nga xam ne tànnoon na leen ngir bu ñuy tànn xalifa ginnaawam ñu tànn ko ci juróom-benn yooyu la bokkoon. Te mooy juróom-benn yi nga xam ne Omar daa wax ne bi yonent bi di wàcc liggéey, booba làq nañ ngërëmal yonent bi. Humul lazina tuwaffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa anhum radin. Mi ngi génn àddina bi gàddaay bi amee 32 at. Ñu ngi ko denc Baqiya. Am na ñu wax ne war naa dund mat, dund na lu mat 75 at. Moom nag commerçant bu mag la woon, ne woon ku Yàlla joxoon wërsëg, waaye ne woon ku tabe. Moom Abdurahman ibn Awf mi sëñ bi di def tawasul ci moom ci Tuhfatul Mutadarrihina, tam bokk ci ahadul, ci kenn ci yonent bi béglee ajjana. Wa bi Saidin wa bni Awfin, wa bni Awfin googu mooy Abdurahman ibn Awfin. Ku tabe la woon. Am na ay jamono dafa sarxe xaaju alalam, mu nekkoon 4000, 4000.
Ginnaaw ko àllam yokku na ba mu saraxee lu toll ci 40,000 ci àllam. Jënd na 500 fas joxe ko ci jihaad ci yoonu Yàlla. Ginnaaw ko jënd na ay raxila moom itam noonu. Bi mu demee ba toll ci waajtaay nga xam ne mi ngi waaj a génn àddina, dafa dénkaane ne képp koo xam ne fekke woon nga xare Badar, ña cay dund ci jamono jooju, kenn ku ne nañ la jox 400 dinaar. Ngeen loolu xaalis bu bari la, 400 dinaar. Waaye dénkaane tamit waa kër yonent bi nga xam ne ñooy ummahatul mu'minin, ñoom itam kenn ku ci ne ñu jox la alal ju bari bari. Moo tax bi mu wàcc bi liggéey bàyyi na fi alal ju bari. Kooku mooy Abdurahman ibn Awf mi sëriñ bi di def tawasul ci moom ci wa bi saidin wa bni awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fitani. Moom nag bokk na ca ñi njëkk a dugg ci lislaam, nga xam ne dugg na ci lislaam lu njëkk a yonent bi di ñëw, wala dugg na ci lislaam daan bokk ci ñay nekk ak yonent bi ca Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Kon kooku mooy Abdurahman Ibnu Awf. Gàddaay na dem Éthiopie, gàddaay na dem Yasrib, te mooy Madinatul Munawwara. Moom Abdurahman Ibnu Awf ku yéeme woon la, ku tabe woon la. Bi mu gàddaayee dem Makka, jóge Makka dem Munawwara, ba yonent bi di mbokkale muhaajiroon ak ansaar, moom yonent baa ngi ko mbokkale woon ak ku ñu wax Saadu ibnu Rabi. Saadu gaaral ko mu jël xaaju alalam ak kenn ci waa këram, ne ko man ma ëpp alal ci waa ansaar, man Saadu ibnu Rabi, damay xaaj sama alal jox la, am naa ñaari soxna, xoolal koo ci ku la ci gën a yéem ma may ko baatam, su iddaam jeexee nga jël ko. Abdurahman ibnu Awf ne ko baarakallahu laka fi ahlika wa malika, dullani ala suuq. Ne ko yàlla na Yàlla barkeel ci sa waa kër yii, barkeel ci sa alal ji, am baax na, tegtal ma marché ba. Ñu tegtal ko marché ba, fa la nekk di liggéey ba Yàlla jox ko alal ju bare bare. Kon Abdurahman ibn Awf mi ngi noonu, ku yéeme woon la, ku tabe woon la, ku bari woon alal la. Fekke na Badar, fekke na Uhud, fekke na Xandax, fekke na Bay'atur Ridwaan, fekke na Fatu Makka, fekke na xew-xew yépp ànd ak yonent bi. Kon Abdurahman ibn Awf mi ngi noonu, ku bari woon lu muy dépensé la, ku bari woon lu muy sarxe la, di jëf ci yoonu Yàlla. Li ëppoon ci alalam mi ngi ko jële ci commerce, muy yaxantu. Ku mënoon a goreel ay jaam la. Am na bis boo xam ni goreel na ci mat 30 jaam. Xare Uhud bokkoon na ca ña saxoon des di défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jam nañ ko fa sax ba bëñam yi am lu ca kii, jële ci 20 gaañu gaañu Ci xare Uhud ba, lépp ngir taxaw défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kooku mooy Abdurahman Ibnu Awfin mi sëñ bi di wax: wa bi saidin wa bni awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fatani min fitani. Xaswatu Tabuk fekk na ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku amoon cër la, ku Yàlla joxoon la, moom Abdurahman Ibnu Awf. Ginnaaw yonent bi ci jamonoy Omar, Omar fonkoon na ko lool, daan diisoog moom. Ci bi Omar di wàccu liggéey, boole na ko ci juróom benn yim tànnoon ngir ñu mën koo wuutu. Nga xam ne juróom benn yooyu mooy Usmaan Ibnu Affan, Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, Talaatu Ibnu Ubaydillah, Zubayru Ibnu Awam, Abdurahman Ibnu Awf, Zahdu Ibnu Waxaas. Kon ci juróom benn yooyu la Abdurahman Ibnu Awfin bokkoon. Kon ku yéeme woon la ci xilaaf ak Seydina Ousmane, moom itam noonu. Moom Abdurahman Ibnu Awf moom itam ci fukk yi nga xam ne yonent bi da leen a bégal àjjana ci la bokk. Moo tax sëñ bi ci Tuxfa fi muy limee fukk yooyu ci la limaale Abdurahman Ibnu Awf ci wa bi saidin wa bni awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fitani. Kon ku bari nag ay manaqib la, bokk na ci ay manaqibam moom Abdurahman Ibnu Awf lu bare bari am na ko ci ay manaqib. Bokk na ci yooyu, am na benn fajar goo xam ne dañ koo jiital muy julli ba julli benn rakka, yonent bi soog a ñëw bokk ci julli ga, mu jiite ko benn rakka ba ci des. Kon ay manaqibam, ay ngëneelam bari na. Saxaaba yi mas nañ koo jiital ci julli, yonent bi ñëw ànd ak moom ci julli ga, julli ko faj suba la woon, mu julli benn rakka bi. Te loolu ay hadis yu wér ñëw na ci. Ba tey bokk na ci ay ngëneelam, yonent bi da ko doon défendre. Am na xew-xew bu mas a am ba benn kenn ci saxaaba yi, Xaalid, xaw koo ŋàññi. Yonent bi ne ko ne: laa tasubbu ahadan min asaabi, bu leen ŋàññi kenn ci sama saxaaba yi. Bu kenn dépense woon ci alal lu toll ne jabal Uhud, du tax mu mën a jot sax, mu mën a jot muddu ahadihim. Kon kooku mooy Abdurahman ibn Awf, bokk ci as-saabiquuna al awwaluuna min islam, ñi njëkk a dugg ci lislaam la bokk. Bokk ci ahlu bay'atu ridwaan, bokk ci waa ahlu badr, nga xam ne Saxaaba yi alxasatu mubassara ñoo ci gën, ña fekk Badar ñoom ci lañ bokk, bay xatu Ridwaan ñoom ci la bokk. Kon kooku mooy Abdurahman Ibnu Awfin. Bokk na ci ay manaqibam, ay ngëneelam, yonent bi ñaanal na ko Yàlla nandal ko ci salsabil janna. Allahuma isqi Abdurahman Ibnu Awfin min salsabil janna. Loola la ko yonent bi ñaanal. Allahu akbar. Te xam ngeen ne ñaanu ko yonent bi lu am la. Waa kër soxna, waa kër yonent bi daañu leen bàyyi xel, mas nañ la jox alal ju mat 40,000. Bokk na ci manaqib yooyu yonent bi seedal ko ne ci waa àjjana la bokk. Moo tax sëñ bi di ko tudd fii ci biir Tuxfatu, ci bi muy tudd al fukk yooyu nga xam ne ci waa àjjana lañ bokk. Kon kii mooy Abdurahman ibn Awfin. Sëñ bi nee na wa bi saidin, yow suñ borom maa ngi lay ñaan di def tawasul ci Saïd, waaye maa ngi lay ñaan di def tawasul ci Ibn Awf, muy Abdurahman ibn Awfin. Lan laa lay ñaan? Najjini, nang ma musal, min kulli ma, ci lépp loo xam ne axaafuhu, maa ngi koy ragal, min fitna, ci fitna. Ñaan gu matale la, gu am solo la ci bayit woowu, wa bi saidin wa ibni awfin najjini min kulli ma axaafu min fitna. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw nag ñu wéy ak yéen ci kenn ki des ci alxasratul mubashara wala mubasharuna bil janna, bi Abu Ubayda moo ci des. Kon sëñ bi fukk yi tudd nañ tey juróom-ñeent yi, mu des kenn. Beneen jotaay ñu àggala kenn kooku nag, bu ko defee sëñ bi soog a génn ak ñun nag ci kuréelu fukk yooyu yonent bi bégal àjjana, dugg ak ñun nag ci beneen kuréel incha allah. Ndax sëñ bi ñi muy tudd fii par ay kuréel la, par ay catégorie la. Am na ci ñooñ dañoo bokk fii bokk fële, moo tax nga gis seen tur ñëw ñaari yoon, dañoo bokk ci ñaari kuréel yëpp. Kon Tuhfatul Mutadarrin mi ngi nii, ñaana ci nekk, tawasul moo ci nekk, mais taarix mi ngi ci, histoire mi ngi ci, siira mi ngi ci. Di téere bu yéeme, téere bu neex, téere bu gaaw ci faj aajo. Danaa koy nettali te di ko baamu wàññiwul dara. Wax nañu la répétition est pédagogique. Doon naa def benn conférence Mbàkke Bawal, ku ñuy wax Bàcc Fall, man dama te seere fekke na ko. Am benn jigéen bu ma laaj ne ma damaa dégg ñu ne kuy jàng Tuhfatul Mutadarrin boo dee góor di ko jàng da ngay yéex a am borom kër, da ngay yéex a am soxna. Boo dee jigéen di ko jàng da ngay yéex a am borom kër. Boo dee jigéen di ko jàng da ngay yéex a am borom kër. Boo dee góor di ko jàng da ngay yéex a samp kër. Ma ne ko daa mel ne loolu ñu la wax safaan ba mu am, contraire ba mu am. Ku jàpp ba set jàng ko juróom-ñaari yoon, boo ci jubloo am borom kër da nga ko am, boo ci jubloo am soxna da nga ko am. Moom itam mu dem këram jàpp ba set jàng ko juróom-ñaari yoon, yéene ci am borom kër, ba bis ba laataa delsi mu am borom kër. Nga xam ne woo nañ ma wax ma ko ca déwén sa conférence ba amaat keroog, moom itam jugal na boppam def témoignage boobu. Te kat xasida gi li ci sëñ bi wax daa leer. Wahab liman bihi yunaaji maa yurum fa xultu yaa xaribu yaa mujibu. Wax naa man sëñ Tuubaa, woo naa la yow Yàlla, yow Yàlla yow mi aji jege, yow Yàlla yow mi aji wuyu ki kay ñaan. Maa ngi lay ñaan nga julli ci ka nga xamee ne ci barkeem wala ci moom ngay wuyu. Yow Yàlla yow mi karim, yow mi aji noble, yow mi aji tedd, yow mi aji baax, nanga nangu sama way wii di Tuhfatul Mutadarrihina. Waaye wahab liman bihi, na nga may képp koo xam ni day diyaale yow bihi ci Way wii maa la nga xam ne yarum da koy sàkku. Wahab liman bihi yunaaji, mu def ko fi'lul mudaari addallatu ala dawaami wal istimraar. Waxtu wu ne, saa su ne, jamono ju ne, képp kuy diyaaleeg Yàlla ci way wii di Tuhfatul Mutadarrihina, na nga ko may la muy sàkku. Kon caabi passe-partout la, lu ci waay amul ci yow la. Kon mën nañu yem fi ba jotaay bi di ñëw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.